Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñaari tomb yu gàtt lay doon. Benn bu njëkk bi mooy suñu jenn doom wala suñu jarbaat wala suñu rakk yu ñuy wax Jibril Gueye, mu daan def ay émission yu jëm ci wàllu otoog yu mel noonu, nekkoon ci benn télévision bu nekk Sénégal. Jibril Gueye nag, Yàlla dogal ab nattu dal ci kawam, mu wéradi wéradi ju bëgg a yàgg, ndax li ma dégg mu wax ko, defe naa ne 2 at boobaak léegi. Kon wéradi ji dëgër na bopp, yàgg na, kon mel na na wéradi ju joy waar la. Ñaata Jibril Gueye ñoo nekk ci Sénégal yoo xam ni ñi ngi jànkoonteeg feebar boo xam ni bii yaakaar amatu ca, ci réew moo xam ne mii bi fi tubaab yi di jóge bàyyi nañ fi li tolloo woon akum pàcc. Li may wax nag, ñi tolloog man ay at ak ñi ma mag tuuti xam nañ ne tubaab yi moom ca jooje jamono li gënoon a yomb ci doomu aadama mooy faju. Dispensaire boo fa demee, mercurochrome, pénicilline, Quinimax, xeeti feebar yooyu nga xam ni mooy sibiroog pays ak yu ni mel, lépp lépp dañ la ko doon jox gratuitement. Aspirine ak Nivaquine nag moom waxuma ko, Camoquine ci ñi tolloog man xam nañu yooyu garab. Boo àggee, soo fa yóbbee sab góom, dañ la koy fajal, joxaale la garab buy waaj a wér, ne la léegi kon mën nga àggale paj mi su fekkee ne benn faj wala ñaara ci des te fa nga dëkk sori. Nga xam ni kon tubaab yi bàyyi woon nañ fi dara. Biñ fi jógee ba dem ba réew mi tàmbalee nërmeelu, ci lañu commencé kenn mënatu la jot ci faju gu jaar yoon, kenn mënatu la jot ci faju gu jaar yoon. Nit ñi seen tumuranke gi gën a metti mooy dem ci hôpital wala dispensaire, lépp yaa koy jënd, amul lenn, ba pare bëlbatiku ñu fay loola lal bi ci fay gu cher, boole kook léeg-léeg service ba moom ça laisse à désirer, service bu doy waar, léeg-léeg am yu jafe yu ci am yoo xam ni kenn sañu ko miim. Njàqare googu nga xam ni moom la askan wi nekkee, yaakaar naa ni moo war a doon priorité yi moom itam ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Waxoon naa ko démb ci sama vidéo, faju bokk na ci li nga xam ni sénégalais yi soxla nañ ko lool. Moom Jibril Gueye nag, bi ma déggee mu àddu, man jullit bu rafet jikko laa dégg, ndax dégg nga journaliste yi di ko jéem a yóbbu ci li la dal nangam nangam, di bëgg a dugal ko ci cadre boo xam ni comme ni ko sénégalais yi defee rek, lu la dal, li la dal ku la ko teg. Mu ne dogalu Yàlla, sama yaram dafa daw, feebar rek. Kon kooku nangu na dogal te gëm na ne li ko dal doomu aadama mënu ko ko teg. Mi ngi faju. Ñi nga xam ni tamit ñoom la ko seqal fa mu doon liggéey, dëgg la, war nañ ko dimbali, war nañ ko jàppale. Waaye nag est-ce que nag dañuy jël seen la ñu yor yëpp it def ca? Il faut que ñuy waxante dëgg te Yàlla tax. War nañ ko dimbali, war nañ ko jàppale, mais ba fan? Ba fan? Prise en charge bi, loo ci mën a dégg, am na foo xam ne fii bu ko àggee sañ nañoo taxaw ñoom itam, parce que nag loola moo cay seenu cër. Te yaakaar naa ni ña nekk ca service ba, am na fa ñu ma xam ñoo xam ni seenug laabiir, seen yéene ak seen rafetu jëf àgg na ci di ko taxaw taxaw boo xam ne bii du ànd ak coow comme ni ko sénégalais yi di defee. 60 ans d'indépendance, réew yi ñu wër ñoom ñépp ci wàllu santé tey jii, yi ci gën a bi ci gën a tuuti rek nga xam ni daanaka mën naa wax ne génnagul ci cocon, muy Niger. Ba fa chinois yi ñëwee di leen wax lan ngeen bëgg, ñoom hôpital la ñu wax. Ku ko bëgg a tàppe ci sa téléphone, tàppe ko, di nga gis ne Niger Tabaxal nañ leen niveau hôpital boo xam ne bii niveau bu yéeg passé na niveau 1 nangam nangam. Former technicien ya nga xam ne dañu wax sax ne léegi réew mi kenn dootu fi soxla looy dem di ko fajoo bitim réew. Ñun ba nga koy wax ñoom ñun ñu ngi wut ay stade, ñu ngi tabax ay bërekaay, ay arena, di dugg ci yu kenn xamul, pendant que peuple bi ñoom li ñu gën a soxla mooy feebar rek ne ñokket waaxu fii dem faju. Te pourtant de diirub at yooyu yëpp ku ci feebar bitim réew ngay fajoo. Ñu ngi xaar nag ba xam ndax ñii ñoom dañuy dem di fajoo ji bitim réew, bàyyi askan wi ci hôpital yi nga xam ni deewukaay la en attendant. Yaakaar naa ne loolu du am. Kenn yéenewu leen feebar, ñaanaleesu leen ko, waaye ñu ngi xaarit ba xam ndax su ngeen feebaree da ngeen di toog ci Sénégal faju, wala da ngeen di dem jëli paj ma ca bitim réew indi ko ba kenn dootul soxla di génn réew mi di faju ji. Man dey musuma dindi sama loxo ci lutte contre le cancer ak yeneen xeeti feebar. Ku weddi li may wax nag, duggal ci YouTube, ci Facebook. 2016 ñaari pari ñaari post laa def, benn bi en avril, benn bi en septembre. Sama cousine, sama doomi bàjjan moo fay liggéeye, moo ma wax condition yi nga xam ni ci lañ doon faje malade yi jooja jamono ña nga ca hôpital Le Dantec. Wax ma ne ma des na te taxawaay bi dana ko soxla parce que machine bi am nay jafe-jafe. Ma def ci benn post, wëlbati ko bind ca bind mooma, mi ngi ci Facebook bii, ku fa dem fekk ko fa. Sama tur ngay bind, bind radiothérapie, gis la ma ca defoon. Yaakaar naa ne loola de bu fekkee ne taxul machine amit, am na lu ma ca jouer rôle. Kon loolu mooy rôle lu citoyen. Man du ma nekk di critiquer rek di dem, danaa wax li ma xalaat, danaa wax itam ay suggestion, danaa ci taxaw ci sama kéemtalaay ba loola Yàlla dogal luñ ca war a am ñu am ko ca. Kon foofu la réew mi toll. Djibril Gueye soxla na taxawu, soxla nu ak taxawu gu wér, mu dem seeti fu mu mën a fajoo. Lu ci waay mën nag bul ko xeeb. Ku am sa 10 000 francs yónnee ko, ku am sa 100 000 francs yónnee ko, ku ko mën a jël en charge nag intégralement ak jaamu Yàlla la. Waaye li ma doon wax sànq rek, Djibril Gueye yaa ngi ne xus ci Sénégal. Wallaay dafa am possibilité àgg ci média, média mën koo jël di ko laaj muy tontu. Waaye li fi nekk ci ay Djibril Gueye kenn xamul nu ñu toll. Sénégal gii li fi nekk ci Djibril Gueye jéggi na dayo. Ñëpp fi mu ne nii koo fi gis mu ngay wéyaale loo xam ne ma ngay metti, muy onk guddeeg bëccëg, di naan paracétamol, di naan Dynapar, di naan ibuprofène pour mu sedd. Boo xëyee suba demaat ci yitte yi, bu guddee nga fanaanoon rat mettit, te da nga koy booleeg di daw ngir sa kër. Kon situation boobu day ñu ngi ciy soññaat nguur gi bu baax a baax a baax, ñu góorgóorlu ci fexe ba ngir Yàlla hôpitaux yi gën a am ay infrastructure yu baax, ñu gën a yebal itam xale yi ñu gën a dem def ay spécialisation ca fa nga xam ne mën nañ faa spécialisé. Spécialisation yàggul, te it nag frais mën naa bañ a doon dara ci état. Ñu spécialiser leen, delloo si leen ci réew mi. Ku feebar doo soxla woo di dem, boole kook radiothérapie. Ñu fexe ba dëkk bu ne am ko. Maroc gi 39 centres, 39 centres de lutte anti-cancer moo fa nekk, 70 accélérateurs linéaires. Kon loolu yaakaar naa ne ñooñu nga xam ne ñooy liif réew ma moom, santé wér-gu-yaramu askan wa ñor na leen. Fii yaakaar naa ne boo tuddee Dalal Jàmm, tudd Touba, doo tudd feneen. Te loolu demul bay jaadu. Ñaar 60 ans d'indépendance, ñaari bërëb yi ñuy faje cancer. Boo ko amee, wala yaasu billah, dëkk fa Matam, da ngay obligé di faju si Louga gii. Xam naa fi ñoo xam ni presque semaine wala 15 fan yi nekk ñu jóge fi dem di defi seen séance. Am na ci koo xam ne sama jarbaata koy yóbbu muy dem di dellu si. Est-ce que loolu jàpp ngeen ne lu jaadu la? 200 kilomètres nga def ko. Am na ñuy jóge fu ko gën a sori, Matam, ñuy jóge Tamba, am ñoo xam ne nag moom foofu mënuñu ko, ñu nga toog di xaar suñu borom indi leen ci barsax. Defe ngeen ne loolu lu jaadu na? Kon nguur gi ñu ngi leen ciy soññ. Lu ñor a ngi nii. Ku jot sama kàddu gi na nga fexe ba daggal ma ko, dugalal ma ko ci TikTok, ñu xam ne lii lu ñu war a taxaw la daar daar fii ak 2 at. Dëkk bu ne, région bu au moins région bu ne Louga ak Saint-Louis ak Matam ak Tambacounda ak Kédougou, yooyu yëpp bu ci ne am service de radiothérapie boo xam ne bii dañ koy faj feebar boobu nga xam ni, wala iyaazu billah, ku mu dal te amook taxawu, sa bakkan fa lay yem. Suñu ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci benn photo boo xam ni maa ngi koy jot fan yi. Xam naa ñi ma ko yónnee nag de bonne foi, parce que xëy na jotuñu ko gëstu, xamuñu dëgg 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 nu mu demee. Rafet nañ ci njort, am na ñoo xam dañ leen ko yónni noonu rek, xëy na gëstuwuñu ko. Waaye benn président la bu ñuy wax Duma Boko, Botswana, moom lañ ko fal yàggul, ci fan fan yu gàtt. Ñu wone photo bi, benn jigéen mi ngi sukk ci kanamam di ko nuyu wala boog di def leneen luy nuroog nuyu. Jigéen ja soxnaam la, mi ngi tudd Kawen Kaone Gideon Boko, kon boog santam la jël. Ma nga toog di ko sargal. Photo boobu bi muy wër ci àddina, liñ ko wëree ñu ci bare dañu ne kii kat moom la ñu fal présidente, mooy président réew ma di jigéen, waaye mi ngi nii di sukkal jëkkëram pour wone ne jigéen moom dafa war a sargal jëkkëram. Kon njuumte gu jëkk gi mooy moom du présidente bi, jëkkëram mooy président, nekkoon foofu di def passation de, nu koy xeeti, prestation de serment ci bërëb boobee ca pare ba ñu pare ca la ko doon sukkal. Loolu nag day jara waxtaane aussi, ñu def ci ay taxaw seetlu. Su fekkee ne seen aaday réew la, amul benn problème, amul benn problème, mën nañ ko def. Seen aaday réew la, boo mësee buñ la falee ba pare, sa jabar ñëw sukkal la, wala muy aaday seen xeet moom fa xeetu jëkkëram. Waaye su fekkee ne nag pour wane rek jigéen am soumission, maanaam déggal jëkkëram, nangul ko, foofu du place ba, du waxtu wa. Foofa du place ba, du waxtu wa. Yaakaar naa ne jigéen moom bu nangoo sëyal góor, Yàlla dogal mu am cay doom wala ñàkkul ak lu mu tuuti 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 lu dox seen diggante luy nuru ak déggal ak nangul. Li ci des nag ci quotidien bi la, maanaam bëccëg ngay ànd ak sa jabar, guddi ngay ànd ak sa jabar, yendoog moom, dëkk ak moom. Foofu la ñuy soxlaa jigéen di wone ak nangu ci jëkkëram. Nangu du sukkal, du raamal, du sujootal, du yooyu yëpp. Nanguk jigéen nekkul loolu. Nanguk jigéen leneen la lu dul loolu. Kon li ñu war a leeral mooy waa ji daal moom mooy président bi, jigéen ji mooy jëkkëram, mooy jabaram, mooy sukkal jëkkëram. Loolu moom xawees na ko mën a nangu. Su fekkoon ne nag ni ñu ko waxee la, maanaam jigéen ji moom ci boppam di présidente, ñu fal ko fi muy defee prestation de serment, muy sukkal jëkkëram, foofu nag lay gën a grave moom, parce que dañoo fal nit, jox ko am réew, la mu war a seq ak jëkkëram du foofa la ko war a wonee. Loolu laa gëm man. Ca kër ga la ko waroon a wone. Ka mu waroon a sukkal kay mooy askan wi nga xam ne ñoom ñoo jël lépp jox ko, jox la lépp, ne la kaay, yow la ñu tànn, yow la ñu wóolu, yow la ñu doyloo. Su fekkee ne nag jigéen fal nañ ko comme góor, wër naa mën ci lu nit ñi yëgul di wax ak jëkkëram, di nangul jëkkëram ca biir, di ko laaj xalaatam ni góor mën a laaje jëkkër jabaram xalaat. Léeg-léeg sax nga gis nguur jigéen am rôle bu mu ca joué bu nit ñi yëgul, bu nit ñi yëgul. Président de la République léeg-léeg mu jël décision yoo xam ni wallahi gëm naa ni jabaram am na rôle bu mu ca joué. Li ciy firnde, fii Sénégal gii rek dégg ngeen ko, Mbagnick Ndiaye nee woon na buñ ñu falee ñun mba Marème a tax. Loolu la wax bëccëg, vidéo yaa ngi fii. Mu am nag benn frontière boo xam ne bii il faut que ñu koy respecter, moytu gis leen ma geeg wane geeg. Dafa am lu officiel ak lu officieux. Muy président de la République, muy ministre, muy ku mu mën a doon, vie privée am la mu fay dund, ka muy sukkal ak ka muy raamal ak ka muy nangul ak yooyu dafa bokkul ak protocole, bokkul ak protocole. Protocole état wërta doxee noonu. Président de la République, fu mu mën a dem ci àddina, président de la République la fa.
Te kooku moo tiim ñépp, ku mu neex ak ku mu nakkari ci wàllu doxinum réew. Kon loola kenn amul droit di ko jalgati. Boo demee nag sa visite privée, dem seeti ko sa jabar, sa baay, sa nijaay, sa bàjjan, say xarit, say ami d'enfance, su ngeen bu la neexee nga dem sax ngeen nga futti ko. Bu tàkkusaan jotee nga dem ca terrain de football ba ngeen daan footballé ba ngeen di xale. Loola da nga ko sañ, parce que loola leneen la, protocole du fa am. Lañ la fay defal lu gën a tuuti xëy na mooy garde yi ñoom ña nga fa ba tey di la surveiller, waaye su boobaa lu privé la. Waaye li nga xam ne moom du lu privé, lu public la, lu ñëpp di gis, muy lu officiel, loola moom dañ ko war a ràññatle ak yenn façon yi. Ay sukka ka raama ka su joota ka sëlmoog fii xalangu, yooyu du yëfu président de la République, du yëfu président de la République. Ku ko defit def nga lu la neex rek, waaye respecté wuloo li nga xam ne moom la constitution bi santaane, respecté wu itam li nga xam ne moom la protocole nangu. Kon boo invité sa, même bu fekkee da ngay def prestation de serment, sa jëkkër ju fa ñëwee invité rek la, du leneen, invité d'honneur. Mën nga coon teg nag ci sa wet comme ni ñuy président di defee prestation, jël jabaram teg ci wetam, waaye foofu rek la war a yem, warut passé loolu. État daal dafa am protocole, te loolu lu ñu war a di sàmm la. Bu ko defee, bu ngeen déggatee xibaar, gëstu gi jafewul. Internet bi loo ci bëgg a xam dinga ko xam, wala nga ne tekk ab diir da nga gis kenn koo xam ne kii moom xam na ko ci ñu bokkut ak ni nga ko xamee, mu daal di la koy leeralal leeral bu gaaw. Bu ko defee nga daal di bañ a juum, ndax su boobaa doo dem di partager loo xam ni mën na am na nga ko partager bokkul ak ni mu amee. Bu ko defee ñu ngi leen di yamale waxtaan ba fii beneen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.